Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Di jël nuyoo yi ak ñaan yi di ko teg ci loxo Serigne Khalif Fall bi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Maam Cheikh gi nekk fii ci Touba Italie. Mu tegal ñu ko ci Serigne Moustapha Sakkoor, ñu teg ko nag ci Serigne Cheikh Fall moom Serigne Modou Modou Benda ak Serigne Dame Soda bi nga xam ne ñoom la Serigne bi yebal, waaye di ko tegal ci loxo Serigne Cheikh Ngounda ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Fall bu góor bu jigéen ñi nekk fii. Di nuyu sunu gan yi mag yi tedd yi muy Serigne Ousmane Diop ak Serigne Mamoun Ndaw. Xam ngeen ne bis bii ñu ko tuddee Serigne Atoumane Diop ak Baye Cheikh Ndaw, loolu moo waral kilifa yebal ñaar ñu jóge Sénégal ñëw teew si. Bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ cëralewoon bis bi ñu ñëw, li nga xam ne ñoo ñu ëndal muy Serigne Atoumane Diop ak Baye Cheikh Ndaw ngir ñu mën leen tàttan incha allah. Kon ñoo ngi sant baax di gërëm ñëpp. Xam naa bu noppee commission ko leen fii def ci alxuraan danañ ko lim incha allah.
Wax asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Italie, waa fédération des daayira Baye Fall Italie nga xam ni ren jii cant Cheikh Fall bi dañ koo dara jaale Cheikh Atoumane Diop ak Baye Cheikh Fall. Loolu nag dañuy bàyyi sëñ Mamour Ndaw mi ma toogal sama xarit, sama rak jëwriñ, mu yi eggee waxtaan woowu nga xam ni bi ñuy ñëw si sëñ Assane Diop di xalifa Cheikh Atoumane Diop dafa ni ñu kàddu gi nañ ko bàyyee sëñ Mamour Ndaw, ndax sëñ Mamour day dafa bokk ci kër gi, di kenn ci kër gi. Bu ko defee waxtaan woowu moom lañ koy bàyyee. Kon bis bi jàpp na ko lool, di ci yónnee nag kàddu yi cant waa fédération des daayira Baye Fall yi nga xam ne dañoo ñëw ba kama seet si ko si njiit la Serigne Saliou Ndiaye. Serigne Saliou Ndiaye, Serigne Assane Diop ngi lay siyaare lu bëri, di la sant, di la ñaanal, di la wax ni nga bëgg àgg ci liggéey bi, yàlla na la Sëriñ Tuubaa yeggale ba jox la lu kawe sa njort yaag ñi nga àndal liggéey bi yëpp, ndax lii ngeen def lu kawe la ci moom, lu mu yëg la, lu mu fonk la lool. Tey dafa mel ni bi may dugg si maa ngi dégg ngeen di laaj ay addiya. Mu mel ni nag bi may ñëw dafa mel ni baatu mel noonu dafa génn ci kàllaamaam bi may ñëw. Mu may fàttali ni téere bi ñu bind te da ci tudd Seex Sëñ Tuubaa yi, bañ agsee ci Cheikh Atoumane Diop, dañ ni Cheikh Atoumane Diop jiba jënd daan seet mooy daaw denc dara, lu mu yor daka daan joxe ci yoonu Yàlla, ci yoonu Sëriñ Tuubaa, yoonu Cheikh Fall.
Loolu rek la xam, loolu la ñu nàmpatal. Kon nag soññee boobu muy soññee ci murit yi, ñuy fa fannoo bu baax a baax a baax joxe àddiya, loolu neewoon nañ dañu ko fàttali mbokki taalibe yëpp. Di wax nag ni wax dëgg Yàlla, kàddu yi cant la woon ak kàddu yi lu ñu am def ko ci yoonu Yàlla, ndax loolu mooy suñu waxtee. Kàddu yooyu daal dañu woon sëñ Maamun, ndax waxtaan wi dañuy bàyyi seen Maamun dugg ci biir waxtaane ko diggante Cheikh Atoumane ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolee mooy ndigal bi ñu jëlee ci Sëriñ Assane bi ñu ñëw. Kon nag duñ mën a def lenn lu dul jëfe ndigal loolu. Waaye daal sëñ Saliou, cant bi moom dafa mel ni da ngeen a jëfe li nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa jàngal ci xasida yi bi mu naan tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boo demoon ci saaba yi day mel ni day am lu def. Dafa mel ni baat njàngale moom ngeen te jàpp ko xam ko ba ngeen di sant Cheikh Ibra Fall, ngeen xalaat ci ñam àndaloon. Te ñam àndaloon kat, sëñ Saliou Fat Sow, ñaari fan ñetti fan ci ginnaaw dañuy toog di waxtaan. Dama fekk jotaayam boobu sax laa mu ni ma na ngeen bàyyi xel ne seen maam borom mu fit la woon, borom ngor la woon, ku ñeme woon àddina la, ku bëggoon Cheikh Ibra Fall, ku nangoon liggéey Cheikh Ibra Fall la. Kon nag yéen seen tànk bi ngeen teg ci fas yéene toog toogal Cheikh Ibra Fall, fexe leen ko bu raax bi loo leen ci mën góorgóorlu ngeen ko def. Kon nag day mel ni mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall ba tey jii li am lépp am, ñuy topp seen tànk, di leen fàttaliku, di waxtaane seen liggéey, di waxtaane seen i jaloore, dinañu dooleel, dinañu kàttanal. Kon daal sëriñ bi li moo doon kàddu yi cant yi, di gërëm, ndax moom ba mu waxee nag joxe ba pare, am na lu jóge si tubaab sax ak li muy sori sori, li muy nekk nekk mag ñun ñi dañ ko def ci liggéeyu fédération daayira Baye Fall, nga xam ni moom daanaka moom yëngoom yëpp si joxe la ak liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
Seex yi toppoon Seex Ibra nag, bu ma limee danaa juum, ndax bi ma dugg see ci jotaay bi, bëri na ñoo fi nuyu ñoo xam ne xamoon naa leen ci démb, xam ne seeni maam ak Cheikh Ibrahima Fall rek la woon. Njabootu sëñ Mayib Ñang ñi ngi fi, ku ne xam na ne tey jii Sëriñ Fallou Ñang liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Abdou Ñang doon ko liggéey, tey ku miin ci sëñ Abdou Modou Mbène gis ndawi sëñ Fallou Ñang yi, muy ndawi sëñ Mayib Ñang yam daa toggal Cheikh Ibrahima Fall, liggéey boobaa ngi dox ba tey. Dala ci gën a doy kéemtaan bi sëñ Saliou kubéer ga ko sëñ Mayib daa ubale Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Fallou Ñang ubale, maa ko fekk. Kubéer ga daan ubale ndam Cheikh Ibra Fall yi, sëñ daam ne mën na ko seet. Kubéer ga da sëñ Mayib Ñang daa ubale ndam Cheikh Ibra Fall daf ko taajal ci njëriñ. Tey jii moom la sëñ Fallou Ñang di xalifa sëñ Mayib Ñang di ube kubéer ga lañ indaale sëñ Abdou Modou Mbène. Kon la woon ci démb del si waat. Waaye bis bi nag ñu dara jaare ko bàyyi ak doom. Bis bi sëñ daam, bis bi dañ koo dara jaale bàyyi ak doom. Kan mooy bàyyi? Cheikh Atoumane Diop. Kan mooy doom? Baye Cheikh Ndaw. Cheikh Atoumane bàyyi na fi Baye Cheikh Ndaw. Loolu nag danaa ko leeral ba mu leer, ndax Cheikh Atoumane ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bañ dalee ànd booba, bu Cheikh Ibrahima amee 10 at ci la toog, bu fekkee am na kon yàgg na. Baye Cheikh Ndaw nag, Cheikh Ibrahima kon léewu tudd ko, yaral ko boppam 22 at wala ak ñett ci njëriñ. Kon tey maam Babacar Ndaw lu jur Baye Cheikh Ndaw, moom moo war a doon kalaasu Cheikh Atoumane Diop, ndax Baye Cheikh Diop Atoumane mii taw Cheikh Atoumane Diop, tey wajur Baye Assane Diop mii xalifa Cheikh Atoumane, doomu ma ngi nii, kii mooy taw xalifa Cheikh Atoumane, kii mooy taw maam Ousmane Diop. Waaye Baye Cheikh Diop Atoumane mii taw Cheikh Atoumane Diop ak Baye Cheikh Ndaw, ñoom ñaar la maam Cheikh Ibrahima Fall di gis ci turandoo. Cheikh Ibrahima leen leewu ca Asineer Gànjool, tudd leen bopp. Kon bis bi dañ koo dara jaale bàyyi ak doom. Loolu lépp nag sëñ Saliou Diop liñ ci jublu mooy delloo si waat xar kanam bi ngir ñu fàttaliku Cheikh Atoumane lim doon ci Cheikh Ibra Fall, waaye fàttaliku Baye Cheikh Ndaw lim doon ci Cheikh Ibrahima Fall.
Bi ñuy dégmal bis bi nag, Baye Assane Diop mii xalifa Cheikh Atoumane Diop woo ba ma ñëw na ma bis ba kat buñ ca agsee na nga wax murid yi kat mooy Cheikh Atoumane, ndax doy nga ma ci. Sëñ Abdou Ndaw mii xalifa Baye Cheikh Ndaw, bokk sama baay benn waajur di xalifa Baye Cheikh Ndaw, moom it woo ba ma ñëw na ma bis ba kat boo fa demee la ñu war a wax ci Baye Cheikh Ndaw na nga ko wax. Kon diggante Cheikh Atoumane Diop ak Baye Cheikh Ndaw, ñi leen fi toogal ñoo ma jox ndigal ngir ma wax ci ñoom. Kon loolu mooy sama bos kàddu yi ma di ko yëg. Xam naa nag waxtaane leen dana doy kéemtaan lool, ndax ku waxtaane Cheikh Ibra Fall, waxtaane magi Cheikh Ibra Fall yi, faaw nga waxtaane baatin, ndax seeni mbir ñépp ñoom da doxuloon ci saa yi, ci baatin la doon. Cheikh Atoumane nag boo doon lim fukk 20 yi njëkk jébbalu ci Cheikh Ibra Fall da nga ko cay boole. Waaye ku ngeen di dégg ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra, ñu koy tudd Ndar mbaa Gànjool, kooku waat leen na ci mag ñi njëkk a topp Cheikh Ibra Fall ca la bokk. Ndax Cheikh Ibra sëñ Saliou ñetti catégorie la am. Catégorie bu njëkk bi mooy ñi nga topp diggante Ndar ak Tassinère Gànjool, ñooñu ci mag ñi lañ bokk. Ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga topp diggante Ndar ak Thiès, ñooñu ci deuxième catégorie bi lañ bokk. Ñu mujj ñi nag mooy ñi nga xam ne Njaaréem ak diggante ay gébb ak Baxdaas ak ci daara yi lañ jébbaloo ci Cheikh Ibra Fall, ñooñu ci ñetteel bi lañ bokk. Kon ci misaal daal mooy Cheikh Atoumane Diop ak Maam Babacar Ndaw ak sëñ Mbaye Ndiaye ak sëñ Mën Ndiaye Ñaaye ak sëñ Mour Ndiaye Ñaaye ak Cheikh Babacar Lo, ñooñu ci catégorie bi mag lañ bokk. Ku mel ne sëñ Abdoulaye Yakhine, ku mel ne Baye Mour Mbaye Issa ñoom, ku mel ne sëñ Ibra Thioune Samba Naar, ku mel ne sëñ Mor Janjar, ñooñu ci ñaareelu catégorie bi lañ bokk. Ku mel ne sëñ Mor Ndiaye Tombu Del, ku mel ne Baye Thierno Sall, ku mel ne Baye Mor Ndiaye Naat ñoom ak Baye Moussa Niang Koll, ñooñu mën nañoo wax ne ci catégorie bu mujj bi lañ bokk. Loolu buñ ko toppoon du fi xaj, waaye kon ma limal la lu mat 40 mbaa 50 yoo xam ne ci ñi njëkk jébbalu lañ bokk, limal la 50 yoo xam ne ci ñi ci digg bi lañ bokk, limal la 50 yoo xam ne ci ñi ci cat lañ bokk. Xewal su ko defee kon Cheikh Atoumane bokk ca mag, ndax Cheikh Ibra Fall la wax, Baye Moussa Niang Koll nee na maa ngi bës maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko bës di ko bës ba mu yàgg, mu ne ma Moussa Niang, ma ne Fall, mu ne ma seen kilifa ci Yàlla bawoo na fi. Oh nee ma ne ko ah Fall, seen kilifa ca Yàlla, mu ne ma waaw, seen kilifa ca Yàlla bawoo na fi. Ma ne ko Fall, seen kilifa nga wax ca Yàlla, mu ne ma Moussa, seen kilifa ca Yàlla bawoo na fi. Ma ne ko waa Fall, ku la mooy yow? Nee Cheikh na ma kees na ma Moussa Niang, ma ne Fall, mu ne ma maa sëñ Bamba solo na la yéen lool doom na ma Atoumane doom ca congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Déglu bu baax, Atoumane doom ca congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Loolu day Baye Talla Niang xalifa Baye Moussa Niang ko la ma ko wax. Kon Cheikh Atoumane ca mag ña la bokk. Keroog bi Cheikh Ibra Fall nekkee Ndar te bëgg xam ci mbirum sëriñ bi dara, boobu sëriñ baa ngi Gabon, leetar bi Cheikh Ibra njëkk a jot ci mbirum sëriñ bi, ba mu ko liiree ba noppi Cheikh Atoumane la ko jox mu liir ko. Keroog bi Cheikh Ibra nekkee Ndar di yëngu di def ay kéemtaan, waa Ndar ñëpp di yéemu, Cheikh Ibra doxloo na fam la fañ Cheikh waaw da ko yónni ci boutique ba. Cheikh Ibra dekkal na fa ku faatu, waaye la ci gën a doy kéemtaan mooy kam dekkaloon lu soxna sax sa maam la ko jox Cheikh Atoumane. Ñu bari dañ naan maam Fat Fall Wade la Cheikh Ibra Fall dekki, waaye déedéet du moom de. Fat Fall Wade Yirim ma ñu Wade ko jur ak Asta Njaay Njare Gendar la dëkk, bokkum Cheikh Ibra de, njare njare la mooy ndeyam. Fat Fall Wade nag Cheikh Ibra ko dencoon.
Taawloo ci sëñ Fallou Fall, teg ci sëñ Ablaye Fall, dara ca maam Roqee Fall. Waaye ke Cheikh Ibra Fall denc loon, maam Cheikh da koo jël jox ko Cheikh Atoumane Diop mu denc ko. La ci gën a doy kéemtaan, mu am ca Fat Déthié Diagne. Waaw, mu am ca Xadijatu, xat jeex na tàkk. Xadijatu ñi moo jur maam Cheikh Atoumane Diop, mu jur Baye Assane, Baye Assane meññ leen ñoom. Kon Cheikh Atoumane amoon na cër ci Cheikh Ibra Fall bu mat a waxtaan. Digganteem ak Cheikh Ibra, buñ masaan di jokkoo ñoom ñaar, booba téléphone amul, waaye bu téléphone amul dañ naan xanaa téléphone la. Maam Cheikh Atoumane danaan toog ca congo congo mii ci Louga, naan sama sang bay Cheikh Ibra Fall nee na nangam. Cheikh Ibra toog ca njaareem na Atoumane sama ndongo ba damaa bëgg mu defal ma nangam, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Kon li leen lëkkale dafa bari, moo tax bis yu mel nii di fàttali ko mag ñooñu dafay am solo lool. Waaye taalibe gi ak pas-pas gi nekkoon ci ñoom, xanaa xamoo leen ne maam Cheikh Atoumane mos a denc dara, lu mu am jox na ko Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra ñu jàngaloon loolu. Cheikh Ibra wax ne li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba, ndax loo joxu sëñ Bamba dana xew itam wax boo ko jox ko jël. Waaw, Cheikh Ibra nee na wërsëg bi ñu dajale ci banque bi ak koppafoor yi, maam Cheikh nee na mooy wër ay sët. Ne nit bu faatoo, Cheikh Ibra ne ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem, ñu wax lu baax ci moom ba ñaanal ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba képp la moom. Waaye la ñuy waaj a doom ca kër ga, Cheikh Ibra ne atam ak a mat a bàyyi xel, te lee lu ci def yónnee la ko naa doom li ngeen war a am te ngeen ko rawale seen bàmmeel ngeen fi jóge. Waaw, waaye sëñ Saliou bàyyi fi nangami milliard, liggéey sëñ am ni Modou Mbend bi nekk, loolu wóorul de. Cheikh Ibra ne li ngeen am te ngeen ko rawale bala ngeen fi jóge. Te moom ma ñu ko santoon, moom ci loolu ci la ne sëñ Dame ba xam nga ne sëñ Dame sama am Cheikh Ibra Fall 450 francs la fi ba ci xaalis. Cheikh Ibra 450 francs la fi ba ci xaalis, 90 dërëm la fi bàyyi, la fi Cheikh Ibra bàyyi ci àll. Te 90 yee kat bis bi wàccee liggéey ci la ñëw ci kër gi. Xanaa kon jox ko ko ak ñi gileem yu sëdd mburu sëdd koom soldat sa yaa joxe sa doom de Fadilou Fall am na texe. Waaw, su ko defee kon fi ñu toll mooy gën a fàttali rek ne ñi ñu tudde bis bi liñ doon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nag, sëñ Saliou, man de xaw ma ko sax ba di ko xam. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, jëluma sama kàddu fii ngir di waar kenn, ndax man ab Baay Faal la. Te seen maam Cheikh Ibrahima newoon na mën a waare baax na, waaye ku la gis waaru ko gën. Waaye ndigal lii ma am di jël kàddu muy waxtaane ñaari jëmm yii, suñu waxtaane woon maam Cheikh Atoumane rek doy na sëkk ci ñu xam Baye Cheikh Ndaw mooy kan. Ndax Baye Cheikh daa dugg ci biir Cheikh Ibra Fall, wax naa ne moo ko tudd, moo ko lew, xamul sax kenn ku du Cheikh Ibra Fall, xamul kenn. Baye Cheikh xamul ndeyam, xamul baayam, xamul kenn. Baye Cheikh, Cheikh Ibra rek la xam képp. 1902 lay fay jamono ci Tasineer Gànja. Cheikh Ibra Fall ko léegi tudd ko boppam. La ca gën a doy kéemtaan mooy bis bi mu gënee jamono laata bis bi dellu si, am na taalibe bu jébbalu ci moom ak gileem. Waaw, ñoo xiñ bee tudd daa def ne saxaar tagg ko maam Babacar Ndaw, mu ñëw ci biir daara Cheikh Ibra Fall ci Tasineer, ñu ne ko Babacar Ndaw daa dem ca tool ya, mu ne lu fi bàyyi, ñu ne ko liir bi 3 fan la am ci lal, kenn joxu ko aw tur, mu ne sama listixaar na, mu ne kii lañ ma woon bii mooy premier taalibe maam si Baye Cheikh Ndaw, te boobu Baye Cheikh tuddagul ko. Ba bis ba dellu see, saa am Cheikh ko leew tudd ko boppam, bët ya muuru. Cheikh Ibra Fall danaa ko defal gis ko ëpp ko, kenn du ko woo te seen maxa la woon. Ba pare itam teg ca ne Cheikh Ibra lu mu wax ci làmmiñu Yàlla def, Baye Cheikh bu la saagaa sax sa aajo faj. Loolu Cheikh Ibra, waaw, te loolu yoonu murid ñëpp xam nañ ko, ñi sant Mbàkke xam nañ ko, ñi sant Fall xam nañ ko, waaye Cheikh Ibra ko deful la, waaye ci man ña la woon nag. Waaw, cër boobee nag mu amoon am ko ci ku Sëñ Tuubaa am ci yoon wi, moo xam Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadilou, mu waxaale wuñ ko. Xam naa fi yu bari yoo xam ne daanaka waxtaan ak Sëñ Fallu lu mënta jàll ci rajo. Baye Cheikh rek daan ñëw ne sëñ Fallu maa bëgg laa taaxuraan la taaxuraan ci seen côté. Sëñ Fallu la ko loo koy def, mu ne ko yaay aw barke borom te lam daa wax fàttewuma te dara la sëñ Fallu daa aw fàttewuma te dara. Mos ngeen dégg loolu naan ko lu la njool ngeen di defal maa ko dàq di wax yeneen ak yeneen yu bari yu daa def. Bu ma saa ñëw fekk sëñ Fallu toog, am na lu ko suñu borom di wax loo xam ne ci sëñ Fallu day fexe ba mu ree. Sëñ bi Amar doon wax sëñ Ibnu Amar am na ko ne ma ci sëñ Fallu doo fekk am na lu wax lu xorom ñi moom ko wax ci sa jotaay, waaye ko ba sëñ Fallu ree daf ne ñi fi toog ñëpp nañ làmb at yi jox ma sama borom ma xamal léegi na ma bëñu sëñ Fallu bi bu ko gisee yaram araam na sawar. Mu ne ma bi léegi barke borom Tuubaa sama ma tax ma gis bëñu sëñ Fallu keroog. Xanaa loolu sañ-sañ la, waaye loolu Cheikh Ibra ko def ci moom. Moo tax sañ-sañ boobu Cheikh Ibra amoon dañ ko war a xam noonu. Gis nga li yokk suñu pëstéef dëgg-dëgg mooy xam kan mooy Cheikh Ibra Fall. Wax nañ ko léegi ci biir waxtaan yi, Cheikh Ibra nii ñi ñuy jàngal nii ak Cheikh Ibra mañ xamoon ci démb dafa wute. Faaw nu wax dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Ibra Fall ba mu dina ndax Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba ndax fekk fa woon kenn, fekk fa lu mat 40 wala lu mat 39. Lan moo tax tey bis bii tey ñu koy màggalal ñaata jébbal? Rarement ngeen di dem ci benn bis bu naan bisub njébbal sëñ diw sàngam la ñuy màggal tey, donte ne nag war nañ ko warees na koo màggal, waaye ma ne déggaguma ko ci sax 20 fani koor daal lay dégg ñu ne kan la ñuy fàttaliku bisub njébbalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lay dégg. Lu ko sabab? Ah, Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci sëriñ bi, ndax ñoom ñaar dañoo bokk maam, dañoo bokk yi bàyyi, lan lañ bokk ñoom ñaar? Mën naa am ci taarix de yàlla boole na leen, waaye boo ko doon topp dana sori lool, boo ko doon topp dana sori rek. Du ci Ahmadou Rokhaya Fall nekk, du ci Maam Mor Anta Sali de. Waaw, boo ko doon topp tey jii soree nañ lool, da nga lim seeni maam yu bari dooroo fañ nañ. Am na nag lu ma ne amul, waaye dama ne jegewuñ ci seen ñaari maam ak seen ñaari baay, déedéet. Lan moo tax foo tudd Serigne Touba teg ci Cheikh Ibra Fall? Ah, lan moo waral boo dendalee photo bu dul Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba boo yàggee woon ñu ne kii Sëñ Touba laa wax ne boo ko dendalee photo bu dul Cheikh Ibra Fall soo yàggee wër di nga gis ko ne sëñ bi kii mooy kan ba mu ne Cheikh Ibra Fall. Lan moo tax foo tudd Sëñ Touba teg ci Cheikh Ibra Fall? Lan moo tax fu ñu xëyee la Sëñ Touba góor ko fa Cheikh Ibra Fall? Lu tax loolu? Loolu moo mat a waxtaan. Am ko waaw, am nga ko waaw, am nga ko, am ko, waaye am ko te xam ko nag. Xamal lim doon mooy tax nga jox ko worma bi ak cër bi, xam ni Cheikh Ibra Fall doon lu mu doon. Cheikh Ibra as gor la ni kenn moomu ko ci ndey du ci bàyyi. Da mel ne caraw mooy maam Seydou Ndiaye ndey fanweeri dammel yi ma safalu ci Kajoor lépp maa ngi Cheikh Ibra Fall lañ. Xanaa xamu ne dammel ci Lat Joor la sant Jóob, waaye Fall laa sant, te Lat Joor ci ndeyam la ko jëlee. Cheikh Ibra as gor la ci set wicc. Njebi Fall gii la bàyyam dëkk, yaayam dëkk Njare wa. As gor la de su set wicc, te xam li war a xam lépp loolu ñëw ci tey. Xamoon ngeen ne Cheikh Ibra Fall jàng na alxuraan ba tafsir alxuraan. Sëñ Saliou Ndiaye ngi toog, laaj leen ko, njare la bokk. Juróom-ñaari njare yëpp daal di jàmm yàlla. Njare waxte, njare xorondoom ak njare kër Saale, njare Dakar, njare boo ci dem daalu jàmm yàlla. Tey jii njare waxte gii ndeyam dëkk di maam Seydou Ndiaye, Alaaji Mëgey Njare moo doon borom dëkk ba. Sëñ Mara Ndiaye fi nekk tey mu xam ne moom Alaaji Malick jàngkat alxuraan yëpp fa lañ dëkk. Juróom-ñaari njare yi, njare xam-xam ci ñoom la dëkk. Xanaa lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni man xam kundum njare, kundum njare laaj ko gars yi wala juróom-ñaari bàtti njare yi luñ la ci dogal moom. Njare xam-xam ci ñoom la dëkk te fa la Cheikh Ibra Fall dëkk. Ndax mam Balla Faa Gueye moo jur mam Seydou Ndiaye, mam Seydou Ndiaye meññ mam Cheikh Ibrahima Fall. Te mam Balla Faa Gueye daara la yoroon di jàngal ko njare. Su masaan di génn mam Seydou Ndiaye téel dong ñu tari alxuraan. Moo tax Cheikh Ibra Fall ne Baye Ibrahima Thiam jàng naa alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa ko def. Jii jamono li may def danaa ko Cheikh Ahmadou Bamba dama wuri. Cheikh Ibrahima moo tax ma bàyyi lépp ko suñu Bamba. Góore waay.
Pas-pas boobu moo war a ne ci ñun. Sëñ Saliou, dama doon wax léegi na la Cheikh Ibra Fall laa bëgg nu xam ne mooy kan moom. Waxuma xam ne ko nag, ñu xaw ma ko, waaye nu xam dëgg-dëgg li ko taxoon a jóg lu mu doon. Sëñ Daam wax na ko léegi fii bi muy soññee. Xanaa xamu leen ne Cheikh Ibra Fall 1895 kat lii gars yi woowee milliardaire, Cheikh Ibra nekkoon na ko. Waa lan moo tax kon muy dem bàyyi fi 450 francs? Ana xaalis ba? Li Cheikh Ibra daa yor ci ay tool, lim daa bay, lim daan bay ci ay tool, lim amoon ci ay titre foncier, ay kër, lim ko bari le woon, lim amoon ci suuf, dem na ba tubaab yi suñ masaan a jël am mbayam sax suuf lañ koy fayee, suuf. Waa kon dama ne ana suuf si, suuf su bari si yoroon, kër yi anamu, ana alal ji fi jëm yoroon, milliards yi mu yoroon jamono jooja, lim yoroon anamu? Lan moo tax Cheikh Ibra Fall bàyyi fi 450 francs? Amoon na kër Ndakaaru, ana kër ga? Amoon na kër Louga, ana kër ga? Tey jii Ndar, Cheikh Ibra amoon na fa ay suuf yu bëri, ana suuf ya? Te bala ko sa këñ ji ngeen a Guet Ndar, foo ci dem suufu Cheikh Ibra Fall nga fa. Ba ci booy dugg li sa sàlle déggoon bi, suufu Cheikh Ibra Fall la woon. Guet Ndar la ko tàmbalee ci pont bi boo wàccee ba armée di càkke ñay, Cheikh Ibra ko ko woon, ana suuf yooyu? Mais Ndakaaru bii nag dañuy wax yàq jëf, xam ngeen ko, muy rival bi Cheikh Ibra ko moomoon. La waral mu tuxu ndax na fu jëf di yàqu Ibra Fall du fa dëkk, moo tax mu tuxu. Ba mu tuxoo dem Lambinaas, hôpital principal la tàmbalee ëmb avenue ba place de l'Indépendance, plus de 4 kilomètres. Arona Coumba Ndoffène Diouf ak Papa Diop mi nekkoon maire Dakar ñoo ko wax. Ana suuf yooyu? En face Madiaye Sall, côté robinet Lassana, benn tali, Cheikh Ibra amoon na fa kër, ana suuf yooyu? Ah, Daaru Bayre 1026 hectares, ndax lee fa sëñ Amdi Assane occupé ak sëñ Cheikh nga mat na 1026 hectares, ana suuf si? Madina Fall gi nga xam ne fi la dëkkoon, nga xam ne kër gi ak penc mi la, te sax penc mi dañ ko dëkkoon ba mu fees. Sëñ Abdou Sakkoor Fall la delloowaat Cheikh Ibra Fall alalam. Boo leen ñëwoon ci penc moom mu jëlee leen fa ba penc mi yaatuwaat, nit ñi gis kër gi. Waaye Cheikh Ibra moom kër gi ak penc mi te titre foncier la, kayit yaa ngi fi. Ba kii dem la ko sëñ Fall Abdou Sakkoor jox ku baax ki sëñ Amdi Moodu Mbenda. Waaye Daaru Bayre ana suuf sax? Cheikh Ibra ëpp la woon ba fii may wax yow nii, Touba sax, Touba Cheikh Ibra fa ëpp suuf. Man nag lu ma la nettali ci Cheikh Ibra Fall, fu buñ toogoon ba ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëñ Mourou benn ma ndax ku ne xam na ne mboolem ñi fi naan Cheikh Ibra Fall nee na di ay mag wala ñuy ay waxtaankat te des ñëpp teg nañ seen bët rek, ku ci nekk am nañ jotaay ñu ne yow. Kon ñun xam nañ li xew, umpale li ñuy wax lamb tur lu wóor lañu dañ ko teg. Dama ne Cheikh Ibra ëpp suuf ci Touba, ndax sowu bi lépp Cheikh Ibra ko moom. Gis nga diggante Daaru Muxti, Madina Touré, mooy sëñ Mor Fati Touré, sam-sam sëñ Babou Guèye, ba nga ngay àgg Ndindi Bugul, li ci digg bi lépp Cheikh Ibra ko moom. Cheikh Ibra moom Baxdaas, Cheikh Ibra moom Gépp, Cheikh Ibra moom Kawsara, Cheikh Ibra moom Touba Fall, Cheikh Ibra moom Darou Fall. Tey aéroport bi ko doon xalaat ci Touba, suufu Cheikh Ibra rek la xaj. Feneen foo dox bala ngaa dox tuuti génn Touba ba mu des sowu Cheikh Ibra ko moom. Te sowu bi rek barkeel na de. Gars yi xam ngeen loolu, dem leen wuti fa kër, jëndal kër yi ci penku beeg ca gànnaar yi ca Saalum, xool kër ga ca sowu lu muy jar. Dem leen ci sowu, tàmbalee ci port, toppal loolu ba xam ñaata nga fay jëndee ak kër yi ci penku ba xam bokk nañ njëg. Ah, kër gi léegi 30 millions bi 40 millions moom sowu bi rek ko mën a am ci Touba. Waaw, boo xasee passé Baye Fall, soo jël péage bi, diggante boobu mënoo fa am kër ci kaw tali bi lu yées ay 30 millions bi 40 millions. Gars yi fa dëkk yi fi xam nañ li may wax. Loolu lépp Cheikh Ibra ko moom. Xanaa xamoo ne li ci sowu bi sax tàmbaleel ko ci hôpitalu, maanaam du ma ne hôpital sax, dama naan police su jànnatu, loolu lépp suuf Cheikh Ibra Fall. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko joxoon sëñ Modou Aminta Fall ca jamono boobu. Gannaaw sëñ Saliou lañ ko door a dëkkee, waaye ci jamono sëñ Lahad moo ko daggaloon Cheikh Ibra Fall, sëñ joxoon ko sëñ Modou. Loolu yàgg na. Waaye ana suuf yooyu? La ma leen jubloo wax mooy Cheikh Ibra dencul dara sëriñ bi. Dem na ba àgg ci këru njaareem gii mu nekk, mu dëkkoon, kër gi nga xam ne fa la wàcc liggéey 1930 la 3 juin. Këru njaareem gii am naa lu ma leer ci bi fi Cheikh Ibra Fall jógee, sëñ Mourou Moussa Fall tay la ne kër gi ci 500 000 francs, yéli ma ne Fall la ko tay, mu jox ko sëñ Fall mu def ci jumaa ji.
Ana Baay Faal yee, nee leen ni nu magal Cheikh Ibra Fall. Am lay Daal la daan joxe, jox na ko addiya jileem yi sa fi ko sa fi ko sol naa ko yaa joxe sa doom Fadilu Faal am na texe Cheikh Ibrahima laa ilaaha keroog yawmal qiyaamati bilaa malaam Cheikh Fall.
Kon fi ma tolloon léegi rek mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax naa léegi ne Njare dafay dëkk boo xam ne te démb seen maanaam seenu nitu Yàlla ñépp xam nañ ne seen diggante ak seen borom dara doxu ci, ba tax na kenn mosu leen a ñeme. Foofee la maam Cheikh Ibrahima Fall bokk. Te démb itam rek nañ leen lool, ndax xam nañ ne dëkk la boo xamante ne bii ay jaamu ko Yàlla képp fa dëkk. La ko dale ci maam Demba Njare, mboolem koo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mboolem koo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina maamam nga, maanaam bokk ngeen deret ci tundu Njare, moo xam ay maamam, moo xam ay maamaat, naka jekk ñoom ñëpp noonu lañ ma sa mel. Moo xam ñu bokk ci Xaadir, moo xam ñu bokk ci Tiijaan, ñëpp kenn ku ci nekk àddina wegoon na la, fonkoon nañ la, jàppoon nañ la. Kon kenn mosu leen a doy ci dara. Foofee la maam Cheikh Ibrahima Fall bokk, ndax maam Amadou Fa Roqee mii bàyyam sax, Roqee Njaay ñi ko jur ak Seydou Njaay bokk benn maam. Kon Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam, kër ndeyam mooy kër baayam. Maanaam maam Amar Fall bu mat a samp kër dafa dem Njare, ñu jox ko soxna suñuy wax maam Roqee Njaay, mu am ca maam Ahmadou Fall Roqee. Maam Ahmadou Fall Roqee mat a samp kër, dellu Njare, ñu jox ko maam Seynabou Ndiaye, mu daawloo ca Cheikh Ibra Fall. Mu ngi gën a jamono dëkk boobu ñuy wax Njare Kër Sali ci 1855. Maam Saliou Fall gën a jamono waxtu Cheikh Ibra, ñu tudde ko nijaayu baayam ku ñuy wax maam Ibrahima Ngoné Ndiaye, nga xam ne moom Roqaya Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Saliou Fall ñu tudde ko Saliou Asta di maamam. Ñu gënee jamono ci tund woowu, fa lañ jànge alxuraan nag diggante Njare ak Warak, fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jàng. Ci 20 atam nag ak juróom-ñaar ci la dem wëri ko Serigne Touba ngir jox ko boppam. Booba yi fekk na ku tedd kee am 30 at, mage Cheikh Ibrahima Fall 3 at, Cheikh Ibrahima am 27, def listixaar ci Njare, listixaar ko sànni ko firndey kat. Cheikh Ibra jubal ca armée yi firndey kat ya ba fanaan fa. Nee na lam doon gis bokkut ak ki ñuy wër, waaye nit Yàlla la mu nekk, waaye kooku rek daa génn àddina. Nee na bi nga xamante ni bii dem na ba ci fajar, Cheikh Ibrahima ne listixaar ko xamal ko ne ko ki ngay seet bu doonu dëkk la bor na baa nga Badar bii. Cheikh Ibrahima dem Badar. Bi mu demee egsee Badar, li may wax nag ñoom sëñ Saliou Gueye Badar rek, ñooñu dëkk Badar bi ñu déggee dinañ xam ne wax bu baax a baax. Mais bi mu egsee Badar, mais ku ñu wax sëñ Mayib Gueye dafa fekk, nee na muy jiitu ci jàkk ji. Cheikh Ibrahima nee na benn rakkat la ma rawee ma dab ko. Mais bi ñu noppee ñu bokk sëlmal. Booba nag gisee ko te sëriñ booba nag man naa julli ndax gisagu te sëriñ la jiitu Cheikh bay gisee sëriñ, ndax daana julli daaw julli moom, loolu moom sawar la julli. Waaye gannaaw bi gisee sëriñ ba jox ko boppam nag, Cheikh la daa wax ne julli yës sa bàmmeel la. Nee na la gën a wóor mooy boo fa jógee wuti loolu. Kon am na lu mu doon julli moom. Day dem maam Seydou Ndiaye bi doon siyaar sëriñ bi léegi, nga xam ne damay faral di wax ne soxna soosu daa toll ci jamono ñu war koo fàttali soxna yi. Xanaa xamu ne maam Seydou Ndiaye soññ na góor, soññ na jigéen, ndax maam Seydou Ndiaye lay xam ci soxna su takk laxasaay di tarbiya Sëriñ Tuubaa ci njëriñ nday Cheikh Ibra Fall. Moo tax Cheikh Ibra Fall lii mu am, xanaa ci xam-xam na, waaye ci xamul xamul. Ku xam dëgg-dëgg démb, xam démb yi way juram, xam ne bu du woon ak moom képp sax war naa mën a am dara sax kenn du nag moom ba mu gëmee ne yoon lu fa yàgg lu waay am yaa ko war a ñàkk sa bopp. Keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall gënee jamono, la maam Seydou Ndiaye njëkk a wax mooy indi naa mbër ci làmb. Waa soxna soosu ndax mat na waxtaane ba maam Cheikh gënee jamono 1855 te Ndiaye, maam Seydou Ndiaye la ma njëkk a wax mooy indi naa mbër ci làmb. Xaw ma fan lay bàkkoo, waaye indi naa mbër ci làmb. Waaye yéen ñi ci jotaay bi ñëpp xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall bàkku na ba ak lépp. Te maam Seydou Ndiaye lépp maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono. Maam Seydou Ndiaye ñaar wax la gën a jamono fa la jàngee, fa la defee lépp. Waaye foofee ngeen ko joxe woon Ndiaye la toog ak maam Amadou Fall Rokhaya ba maam Cheikh Ibrahima Fall gën a jamono. Ndiaye la toog ba maam Amadou Fall Rokhaya mi ko yoroon wàcc liggéey, ñu denc ko ca gëstu kër Saay boobu Ndiaye kër Saay, ndax ndigal li mu amoon mooy toog Ndiaye. Maam Amadou Fall Rokhaya moom moo toxu sa woon Ndiaye dëkk seen maam Seydou Ndiaye. Moo tax ba mu génnee àddina Ndiaye lañ ko denc bàmmeel ba barab ba sëñ Modou Abdoulaye Fall barab ba liggéeyu murid bu ñu wax sëñ si Diop nekk Allemagne, mooy Ndiaye kër Saay. Ba Yàlla dogalee mu nekk ak maam Amadou Fall Rokhaya moom maam Seydou Ndiaye, ca sell ga, ca maandu ga, ca mokkal ga alxuraan, te nangoo fonk borom këram ak nangu koo téye ak jàppale ko ak wormaal ko, ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gën a jamono. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi mu gënee jamono, maam Saliou gënee jamono, maam Amadou Fall Rokhaya nekkoon wér bu yàgg, saa borom daa dogal mu daal di teel a génn àddina. Kon bi maam Amadou Fall Rokhaya di génn àddina, booba maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall tout tànk lañ ci sax. Waaw, ba maam Amadou Fall Rokhaya génne àddina, ñu waajal ko ba denc ko ba noppi. Léegi nag dañuy wax liggéey muy muuru. Maam Ahmadou Fall Rokhaya bi mu wàccee, maam Seydou Ndiaye liggéeyal ko muy muuru ko ba noppi. Ba Yàlla dogalee ba mu bàyyi nag ay càmmiñam muy Ndiaye Fatma, Ndiaye Fatma Seydou Ndiaye bokk lépp. Dañ ne Seydou Ndiaye bii rek ko wutal fu àggale ak liggéey, ndax nii mu selle ak nii mu mel ci digganteem ak borom, war naa am ku baax ko ko yor, ku ko mën a téye. Ñu jël ko yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Jëlal Jóob, jox ko maam Issa Aliou Diop.
Mu nekk fa ba Yàlla dogal mu caatlu fa. Dañuy wax maam Astou Diop, moom mooy caatu maam Seydou Ndiaye. Maam Issa Alima Diop a ko jur ak maam Seydou Ndiaye. Ñoom Cheikh Ibra Fall daal ñoo bokk benn ndey, waaye bokkuñu baay. Moom Baye Issa Alima Diop a jur. Maam Astou Diop moom ne ba dem kër, ñu dénk ko sëñ Darou Assane Ndiaye, mu am ci sëñ Ousmane Ndiaye, am ci sëñ Modou Ndiaye Astou, am ci sëñ Ibra Astou Ndiaye, waaye caat moo soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye ba may dem kër, ñu jox ko sëñ Balla Thioro bi bokk sëñ Touba Baye, mu am ci ku ñuy wax sëñ Abdou Mbacke Mar, fekk ku ñuy wax sëñ Mbaye Mbacke Diakhar. Ñooñu soxna Boussa Ndiaye lañu. Sëñ Mbaye Mbacke Diakhar mu ngi gën a jamono 1922 ci biir kër ma, ci biir keesu maam Seydou Ndiaye ci Màkka la mooy fi Cheikh Fall dëkkoon. At moomee la maam Seydou Ndiaye wàcc liggéey, 1922 la wàcc liggéey. Maam Cheikh yóbbu ko Touba, Touba te armée la guy texe fa la ko denc, saraxale ko Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke la maam Cheikh Ibrahima Fall saraxale maam Seydou Ndiaye. Waaw, xamoon nga ne sëñ Saliou, Cheikh Ibrahima Fall jël na doomam jox sëñ Bay Jaxate ba pare topp ci ko ganale ko fa bis ba bisu dellu. Xam nga dégg, Cheikh Ibrahima Fall jël na doomam bu jigéen jox sëñ Bay Jaxate ba pare topp ci ko nag ganale ko bis ba bis ba dellu, loolu ñu Njaay. Yaay nee na maamam laal la, maam laal la Jóob moo doon topp ma. Kooku xam nga kan la ko Cheikh Ibra Fall joxoon? Sëñ Bay Jaxate, mu ngi tudd Soxna Aminta Fall. Soxna Aminta Fall, Soxna Fatou Diop Sayere ko jur, moom sëñ Amdi Fall Mboor si moo taala ko kam am ak sëñ Bay Jaxate, Soxna Jaxate la ko joxoon. Yaay Soxna Jaxate moomee, Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko yor. Ka ñuy wax sëñ Cheikh Soda ak sëñ Bada Bass, war ngeen koo xam bu baax, kooku mooy seen maam. Kon maam Seydou Ndiaye, Xuru Mbàkke la ko maam Cheikh Ibrahima Fall sarax. Waaye lépp Cheikh Ibra Fall nag ci kanamam, ndax bi Cheikh la ñëwee Njaaréem, da koo daal jël jëli Njaaréem, daal di koy dëkkal si biir kër. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ñëw Njaaréem 1915, am na la 1916. Waaye nag Cees la jóge ñëw Njaaréem, ba nga jógee nag Ndande ñëw Cees. 1904 la sëñ Mbacke Fall gane jamono ak sëñ Modou Fall Penda. Maa ngi sëñ Cheikh mais toog way jur sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mii Cheikh Ibra Fall, mu sëñ Modou Fall Mbenda 1904 la gane jamono Kasineer. Sëñ Mbacke Xarit Diop mi way jur sëñ Bass Alxuraan, mi way jur sëñ Mounta, di maami sëñ Cheikh Mounta, mais maamam ji jur baayam muy sëñ Mbacke Xarit Diop, mi ngi gane jamono 1904. Ñoom ñaar moom sëñ Modou Mbenda ñoo bokk mel na at ñu gane jamono. Biñ ganee jamono nag, Cheikh Ibra Fall at moom la ñëw sax ci Thiès, bàyyi ko Ndande. Fekk nag ba ñuy wax Cheikh Babacar Lo yebal na ko fa ci 1892, mu ñëw jiitu ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk si ko, mu dëkk maam Ahmadou Ba Ndiéguène, moom mu nekkoon ci Thiès, nga xamante ne bii lépp ci Cheikh Ibrahima Fall la woon. Maam Cheikh bàyyi ko na Ndar, gane si Cheikh, gane si sëñ Mbay Lo ñaari yoon yoo xam ne Cheikh Ibra Fall dafa kër Thiès. Sëñ Saliou yoon mujj yi gane si sëñ Mbay Lo, dama naa sëñ Mbay, mu ne ko Fall, Cheikh la dafa gannaaw bi joxoon kat comme gën a wóoru léegi ci du yëpp dafa Thiès kat barab la, wutal ma ci kër. Dégg nga, sëñ Mbay mu ne ko Fall, mu ne ko gannaaw njaboot comme gën a wóoru léegi ci du yëpp dafa Thiès kat barab la, wutal ma ci kër. Sëñ Mbay ne wutal ko kër en face stade Lat Dior ci Thiès. Mu ne ko ah, ngeen tuxu ndax fii kat da nga gis ne ba ngay jege ndekete boîte ya ak danse ya fa nekk, fowukaay yi la Cheikh la gisoon. Sëñ Mbay ñëwaat ko fii maam Ahmadou Bara liggéey dëkk, mu ne ko gis naa suuf si yàgg. Maam Cheikh Ibrahima Fall jël nga am xaalis jox ko Baye Ibrahima Kane, na ko nañ ko jëndal Thiès kër. Ñu jënd kër gi muy këru Madina Fall gii tey sëñ Amdi Modou Mbène di gàmmu. Delloo la def ci xaalis. Cheikh Fall laa dem leen dellu ngeen jëndaat ndax doyul. Sëñ Bay Lo jëndaat penc bi muy ñaari titre foncier, gis naa ci man ci chambre bu njëkkee indiwaat la des.
Maam Cheikh daa dem leen dellu, dellu leen jëndaat naa di ngeen ko soxla ci ëllëg. Daal di yëngu nga ci xel. Nekk te xel ga mooy kolos boobu di sore parkemas ca mañ dafa ca kanam te Cheikh la bëggoon ci Touba. Waaw, ñu demee ko kër gi, Cheikh la sanc ko 1904. Maam Cheikh tuxu si. Bi mu dikkee 1904, 1905, 1906, 1907, am na 8 su Abdou Sakkoor Fall bi ci kër jamono. Soo dugg ci kër gi, ci sa wetu càmmoñ am na kàddu booy gis mu daanu, moo doon nit ay def ko saabu. Foofu la gën a jamono. Moo tax bi dee ba doon Cheikh Ibra Fall te kër gi ñu dëkk penc mag ba kër gi feeñatul, su Abdou Sakkoor a delloowaat Cheikh Ibra alalam, ndax moo yaatal penc bi. Mboolem ko fa dëkkoon te amoo fa suuf, mu tuxal la feneen, yaatal penc mi, defaraat kër gi, miire ko, delloowaat Cheikh Ibra Fall alalam. Tey firnde li mooy sëñ Fallou Abdou Sakkoor jël titre foncier Thiès teg ci loxo sëñ Abdou Moussa Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra xeex day doom ah Touba dëkk la, doom Njaay wanag la, waaye Thiès rek laa def muy sama pekk. Bay Modou Mbaye Issa nee na ko waa Fall luy pekk? Maam Cheikh na ko mooy ruq bi nga def sa biir néeg da ca den dund ba nga gën a fonk naa doom Thiès lay fële góor fa lay fële góor. Cheikh ba daal ne xanaa xamoo ne ndaw lu bëgg a tëjël maam Cheikh ne da nga nekk Thiès. Nga dégg ma sëñ maam sax dégg Cheikh ba nee na ndaw lu bëgg a tëjël da nga dëkk Thiès. Daana su ma doon góor Yàlla buy jeexal, Cheikh Ibra Fall nee na Thiès laay jeexal. Waaw, mais su ma doon góor Yàlla buy jeexal, Cheikh Ibra Fall nee na Thiès laay jeexal. Mais xeex ne doon sama jaaro ak xar dama koy réer, waaye danaa ko xool. Waaw, sama jaaro ak xar dama koy réer donc, waaye danaa ko xool. Cheikh laa ko wax. Thiès barab la de. Cheikh la daal di ko daal bay rek muy ay tool. Maam Cheikh dëkk Thiès. Bés bu set sëñ bay loo reyee Cheikh Fall giléem, toggal ko ay bagaas. 1919 la wàcc liggéey moom Cheikh Babacar Lo ñëw na ko Thiès. Cheikh la nekk Thiès ba 1915, am na 16 bu baax ci yónnee waru ko Njaaréem. Cheikh la ñëw Njaaréem, daal di dëkk fi. Ba mu ñëwee amul woon kër Njaaréem, kër yi li ma leen Fall la wàcc listixaar moom maam Saliou Fall ak Cheikh Atoumane Diop sa maam moo listixaar miri na wala Cheikh Fall dëkk nag. Maam Cheikh tudd ko Madinatu Munawwara. Sëñ Saliou Fall listixaar kër Cheikh, Cheikh Fall tudd ko Makkatal Mukarram. Maam Cheikh nekk miri na 1918, peste ba ñëw, muy feebar bu xaw a mel ne coronavirus bi fi jaaroon, yoo ko tedd ci mënoon a tuxu. Maam Cheikh ñëw dëkk kër Cheikh. Kër Cheikh nag, Cheikh nag génnaatu ko lu dul le 3 juin 1930. Sëñ Saliou ci la sa maam Cheikh bi sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul le 3 juin 1930 di altine ci guddi ba set talaata ca la saam Cheikh wàcc. Tombé 3 fan tam xarit ñu xëy denc ba muy 4 fan. Ci teewaayu nag bëgg nañ nga sësoon ci moom neel benn Baye Cheikh Ñang, neel ñaar Baye Ousseynou Ñang, neel ñett Baye Cheikh Moudou Fall Mafal, neel ñeent Baye Cheikh Diaw, neel juróom Serigne Bassirou Mbacké Serigne Touba. Serigne Moussa Naare moo ma ne Baye ma xujje Gadiaga moo ma nekk na ma keroog ba saam Cheikh bi dem boppam bi ci pooj Serigne Bassirou la ko teg. Moo tax la ma waxoon Cheikh Mahamadou, la ma waxoon Serigne Bassirou tey nag Serigne Mahamadou Mountakha, Cheikh daf ko ne fanaanal, ah Mouhamadou Bassirou fanaanal sa baay damaa diggoon gan ma àndal ko ba ci soxna may jàpp te man kat doom dugg naa ba noppi.
Te boo fanaanee danaa la booleeg mbooloo. Ba xanaa mbooloo mi yegg si nañ. Mbooloo mën naa weesu yoonu murid yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha di Serigne Touba. Loolu du mbooloo. Waaw. Maam Cheikh jóge fi nekk Cheikh Moustapha Fall moo ko wutu ci 20 at. 1950 bi. Sëñ Modou Fall Mbenda na ko nam defoon bàyyi, ndax moo doon bëgg ne ko bàyyi di sa fóoram daa ko dawal. Gannaaw bi Cheikh Fall demee, sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Modou Moustapha Fall la àndal. Ba bi sëñ Modou Moustapha Fall demee 1950, juróomi at la def muy 1955 fekk Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaye moo doon sëfooru bàyyi, moo doon bëgg ne bu bàyyi, moo doon lépp. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey boobu mu doon liggéey Serigne Touba, tey la yegsi ci di fàttaliku ba mu joxee boppam Serigne Touba, nga xam ne ndimbalam googu moo sabab lii tey fédération Touba Italie di ko taxaw ci njiital jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye yi, ànd ko Serigne Cheikh Ngounda ak mboolem jëwriñ yi, xalifa général de Baye Fall yabal fi njabootam, ñu dippal ko Serigne Cheikh Atoumane Diop ak Baye Cheikh Ndaw, dara jaale leen ko lu ko gën a rëy lu xaw ma. Bu fekkee lu rafet dong lañ bëgg, man xaw ma lu ko gën a rëy, xaw ma lu ko gën a rafet. Kon nag noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di ñaan.
War nañoo jàngat pas-pas Maam Cheikh Fall ci Serigne Touba. Waaye bu ñu seetloo jamono ji, dafa mel ne ñiy tuddoo Maam Cheikh Fall bari na lool, waaye ñi koy roy nag ci jëfam néew na lool, muy loo am jox Serigne Touba. Kon yàlla ñu déggee fi Maam Cheikh Fall doon woote, mooy liggéey Serigne Touba moo ñu fi indi. Kon nañ dellu sunu say, rawatina fédération Maam Cheikh Fall bi ak ñi nga xam ne ñooy wax ne ay Baye Fall lañu, ñoo ngi leen woo ci liggéey Maam Cheikh Fall bi. Fédération bi benn liggéey rek la am, muy liggéey jox ki fi nekk Maam Cheikh Fall, mu jox ki fi nekk Serigne Touba. Te loolu mooy yoonu murit. Kon nañ ci góorgóorlu te fekk na suñu laxasaay, xam ne liggéey Serigne Touba rek moo tax a jariñ mooy liggéey. Kon sëñ Mamour, ñoo ngi lay sant baax, di la gërëm. Sëñ Ousmane, ñoo ngi sant baax, di ñaanal nag suñu kilifa yi baax yi nga xam ne sëriñ bi moo leen yebal, muy sëñ Dame Fall ak sëriñ Dame Soda. Di sant bu baax sëriñ Khalifa Fall, waaye di sant baax sëriñ Moustapha Sakko, waaye di sant baax njaboot suñu waa fi nekk ak ñi fi ñëw ñëpp.
Bu tey jii ñun ñëpp suñuy xel dal, ñuy dund nekk ci àdduna, wér nu ne li nu fi bàyyi bu àggee day ñibbi sa àjjana yi gën a kawe rek. Ndax doomu aadama moom, suñu borom moo wax ni indiwu ko si àddina lu dul ñu jaamu. Jaamu gi lim koy jurale mooy mu delluwaat sa moom rek. Ñun ñi nga xam ne nag suñu yaakaar génnul Cheikh Ibrahima Fall, li nga xam ne si la ñu tënk, li ko waxe woon muy baatum ndigal, benn baat boobu rek moo nu tënk. Ñun ñi nga xam ne yaakaar lu Cheikh Ibrahima Fall, ndigal rek moo nu tënk. Te ndigal loolu nu tënk, kenn ku ne si ñun yaa sukkoon si kanamu kala doy ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, wax ko ko, mu nangul la ko. Kon loolu Serigne Saliou wax na, war na noo delloo si sunu bopp bu baax a baax, war na noo delloo si sunuy xel si li nga xam ne moo nu fi muy sunu jaamu Yàlla rek, ndax sunu jaamu la mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nun yaakaar lu dul Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee fekkoon na fi lépp nag.
Kon ci yoon lépp, waaye dafa lu ko suñu borom tànnaloon, muy teewlu ndigali Serigne Touba ak am yittey jëfe ko rek la ko Serigne Touba bëggoon. Ndax xam na ni ndigali Serigne Touba mooy ndigali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ndigali yonent bi mooy ndigali suñu borom, te moom suñu borom rek la namoon. Moo taxoon mu jóg di raasi Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te kenn ku ne xam na ne lam doon dundee du ko moom Cheikh Ibrahima. Kon ñun ñi nga xam ne yaakaar loolu moom, lii sunu njëriñ, li war a doon sunu jubluwaay, li war a doon sunu bëgg, li war a doon sunu lenn yitte rek ji ñu am, mooy fexe ba am ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu li nu koy may mooy ñu liggéeyal ko rek, jox gi nu ko jox sunu bopp, ñu dëggal ko bu wér a wér, fexe ba defe ko noonu ko Sëriñ Amdi Fall di waxe, mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg, Cheikh Fall dana ko def, ndax loolu rek a fi ne. Ñu bari nag waxoon nañ ni lii Cheikh Fall digg ak Sëriñ Tuubaa mënu ko, waaye day taarax nettali na ni lépp lu mas a nekk bëgg Sëriñ Tuubaa, Cheikh Fall taxaw na ba loola am. Dale sa jumaa ja, waxuma sax si ba ñu leen di gis suñu bët, waaye bi nu yéegee dafa mel ne liggéey bi booba la gën a taxaw, ndax mboolem ndigal lu fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, Cheikh Fall taxaw na ba ndig loolee am na ko Sëriñ Tuubaa bëgg. Boo seetee ñoo tolloo ci sayr ay at yu nu def ci àdduna, 3 at yi ma ko fi jiitoo moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, 3 at yooyu la ko Cheikh Fall wuutoo gannaawam, te dara waralu ko woon lu dul yitte ju mu amoon ci taxawal ndigali Sëriñ Tuubaa yi, taxaw temm ba yoon wi taxaw. Ndax Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ni dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba deseelu ko dara. Te nu gis li am li xewoon ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bàyyiwu fi doom ju koy donn, ay saaba rek ñoo ko wuutu. Te Sëriñ Tuubaa mi ngi Cheikh Modou Moussa Mbacké newoon fii di ab taawam, moom njabootam gis ginnaawam yépp, yoon wi waroon a taxaw, Cheikh Fall war a taxaw ba samp loolee. Kenn ku ne xam na ni loola de la mu sa séntu woon, la mu sa bëggoon lépp am na ko. Ndax jataayu Sëriñ Tuubaa bii di képp ku bokkul ci yoon woowu yi, jotaay boobu doo sa toog mukk seen. Loolu ko Cheikh Fall moo ñu dimbalee, dimbali nu nit si ñu xam ne sunu njariñ tey ëllëg mi ngi si jëfe ndigali Sëriñ Tuubaa yi, bu nu ko gisee si sunuy bët ak bu nu ko gisul. Ndax donte ñu jàpp ne gisuñu ko, moom mi ngi nuy gis. Te kenn ku ne sa yëngut ak sa dal sa gannaaw bakkan yaakaar na loolu Sëriñ Tuubaa. Kon nag kooku ku jaayanteeg moom, la nga jaayanteeg moom dafa war a doon lu wér. Damaa waxoon nag si bëcc si suba, wax ni liggéey bu ne bërëb ban koy liggéey ak waxtu wan koy am na jeexital ci jëf ja. Mooy seen liggéey bii ngeen di def fii si Touba Italie, bërëb bii ak waxtu wi ngeen tànn am na si jeexital bu baax a baax a baax a baax. Ndax fii de kenn xalaatu doon wala ña ko doon saytu de xalaat woon ni turu Yàlla wi dana fi jub, wala boog am na ñoo xam ne ku leen yee woon tey fa nu tëdd, wax leen ne fii si bërëb bi ngeen fi fanaane tudd Yàlla, ko gëm mukk seen. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo jëloon ku tedd gi yóbbu ko, amuñu woon yitte si moom lu dul sànq ko rek, lu dul nasaxal ngëmam nga ak xelam ma, lu dul fay la mu sampoon ba mu set wicc. Waaye ku ñëw fii da nga xam ne de li Sëñ Tuubaa sampoon, doomu aadama tuuti na si sempi ko. Liggéey boobu nag moo tax jeexital bu am solo la. Mu ngi mel ne tey jii lii nu taxawal fii, li nu si am, bu nu ko taxawaloon Njaareem mbaa Tuubaa, Day mel ne dayo bii mu àgg tamit dafa àgg ndax bërëb bi da see am ay jeexital. Kon ñuy sant Baay Faal yépp, di leen sant, di leen gërëm ci turu sëñ Modou Fall si boobu. Ngeen xam ne bàyyi na leen xel lool, ngeen xam ne fonk na leen lool, ngeen xam ne yërëm na leen lool. Te loolu li koy firndeel bari na lool, waaye bokk na si taxawaay bii nga xam ne am na ko si bis bii. Ndax keroog ba mu ko ba fii mu ne, amul benn waxtu boo xam ne nekkul di soññee ak di fàttali ak bëgg nu taxaw temm si ngeen xam ne sëriñ bi safoo na leen, sëriñ bi dugal na leen si boppam, te du leen bàyyi ginnaaw mukk seen. Loolee day dellu si wax sëñ Saliou ji rek, nee na bu ma leen jiitoo dinaa leen nekk, bu ngeen ma jiitoo dinaa waaxu dab leen, su ma demee ba séenatuma leen danaa dëpp wëri leen. Loolu rek la sëriñ bi séq ak taalibe yi, te am na yéene jëflante ak ñoom. Kon nu xam ne ab kilifa loolu rek lañ koy doyee, te mënunoo am lu gën a rëy loolu, ndax am sa yaakaar tey ak ëllëg, mu bàyyi la xel, mu fonk la, mu jàpp la, mu fas yéene ànd ak yow si lépp loo xam ne yaa nga sax, ndax xam gu mu xam ne yow sa mbir, sa yëngut ak sa dal dara génn si sëriñ bi. Kilifa gu mel noonu ku ko am war nga koo téye, war nga koo fonk. Kilifa goo xam ne li mu lay woo jëmale la fa weesu liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir am ngërëm, kilifa googu ku ko am war nga koo fonk, war nga koo téye bu baax a baax. Kon ngeen xam ne yéen murid yi Italie ak li ko wër, sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm, sëriñ baa ngi leen di ñaanal. Noonu ko sëñ Assane waxe woon nag, sëriñ bi wax na ni mi ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax moom mooy Seera Faal, si Sëñ Tuubaa rek lay ñaan. Mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa lépp luy seeni aajo saa borom faj, lépp luy seenu bëgg na ko saa borom def. Mi ngi leen di ñaanal ak mucc, mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd, mi ngi leen di ñaanal xéwal yu ne gàññi yoo xam ne nu ngeen bëgg a jekkoo liggéey bi Sëñ Tuubaa bi da ngeen ko ni jekkoo. Mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa aajo ju fi nit indaale si bërëb bii, wala ku yéene woon a ñëw te ñëwoo, aajo ju nekk si sa xol, mi ngi ñaan si barkeb laa ilaaha illallaah, Yàlla saa borom saafara loolee. Luy seenu bëgg saa borom def ko. Lépp luy ay jafe-jafe na leen sori, lépp luy ay pakk na leen sori, lépp luy ay gàllankoor bu mu leen jege. Yàlla saa borom defal leen tawféex, Yàlla saa borom defal leen xéwal yu ne gàññi, Yàlla saa borom defal leen ak déggoo, Yàlla saa borom defal leen ak àndandoo ci liggéey bi nga xam ne mooy ndigali Sëñ Tuubaa yi, ndax jëfe ko rek seen sunu njariñ nekk. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal loolu seesal. Sëriñ bi wax na ne aajo ju fi murit indi, aajo ju fi nit indi, mi ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa saa borom daal koy saafara. Booy jóge fii di dellu rek, aajo ji yëpp daal di saafara woo. Barkeb Sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Wéradi yi na ko suñ borom dindi. Képp koo xam ne ci saw yaram am na loo si yëg lu bokkut rek ak wér, Yàlla ko saa borom teggi te jox la ak wér. Dee googu ngay waxit muy faatu gi, sëriñ bee ngi ñaan barkeb Cheikh Ibra Fall, barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na fi gëj. Lu mën a ñàkk waaye na fi gëj lool. Waaw, na fi gëj lool te soree lool. Barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, nan wér, dañu am jàmm. Kàddu yi nag, kàddu yi sëñ Fall mii toog la, nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel, ñu ñëw jëmmal ko si bis bii. Ndax képp koo xam ne kii de ak dangaa am loo xewle, ka nga yaakaar lu moom jël ab taawam yónnee la ko, wax dëgg Yàlla deseelu la dara wala leneen, moom de bu mënoon a teew mooy teewal boppam. Kon ñu ngi leen di sant si turu sëriñ mënu lay tax ànd bi nag mën a nekk mooy waxtu wu nu wootee ñu ñëw, waxtu wu nu laajee ñu joxe, waxtu wu aaje woon waxtaan lépp ñu waxtaan si bëggug sëriñ bi bam am ko nam ko bëggee. Loolu sëriñ baa ngi si soññee képp ku di taalibe te yaakaar sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bii nan àndandoo. Ndax li nga xam ne sax xam naa fa lañ dox jëm mooy fédération boo xam ne dafay ëmb Europe bi yépp, Mooy Europe fu fi ab Baay Faal nekk, ñu am fédération boo xamante ni bii Europe gépp la, nga xam ne murit yi Italie yi danañ mën di jokkoo Allemagne wala ñu Espagne wala France si bépp ndigal boo xam ne bàyyi ko nekk Sëñ Tuubaa. Jëf ji jenn rekk nag ñu àndandoo ko nag ci dëgg, àndandoo ko si ni ko sëriñ bi bëggee. Te loolu nag sëriñ bi fàggul na ndox ak ngëm gu mat sëkk gu mën a dox jëm sa. Kon loolu yàlla nañ sa ak jàmm. Leneen li si dolli ko mooy si lay tëjee mooy jumtuwaay yoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy soxla si kër Sëriñ Tuubaa, ndax ndigal yi ndigal lu rot leneen ñëw. Kon war na noo xalaat ñi nga xam ne ñoo bokk si njaboot gi ci seeni xel mën a màcc jëm si loola wala nu amee pexe, nu xalaat nu def ba am suñu jumtuwaay bopp nag yoo xam ne waxtu wu Sëriñ Tuubaa diglee bi du ko àbbi fenn, du ko léegi fenn, duñ ko jëngaani fenn, day doon lu jàpp ni si ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu def ko na ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Loola nag lay tax mu am mooy ñu organiser wu rek naso si genn buum boo xamante ni bii moo ñuy tënk ba li nu bëgg ñu am ko. Te loolu mën naa ne c'est que ñeneen a koy def bu bokkul pas-pas, àndandoo am lu nu teg si seen digg, kenn ku ne sàmmonteeg loola la ñu seq ñu dox ko ba loola am. Asamaan ñi nga xam ne suñu yaakaar jënd maam Cheikh Ibrahima Fall, te kenn ku ne sa bopp taalibe bi gën a sa bopp. Loolee bokk na si li ma doon dugg léegi Serigne Saliou, nañ si waxtaan, nañ si waxtaan. Murit bu ne nangam par weer ngeen wut compte boo xamante ni bii sa lañ koy dugal, seet ñoo xam ne ay signature yoo xam ne ñoo koy war a déglu. Bu ngeen ko defee am at woote ko mu yaatu ci addina bi nii ko Touba Ca Kanam defee, ñu doon ñu tuddee ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, wutal ko yoon wu nu jaar. Képp koo xamante ni kii am murit nga, bu weer wi dee nga waaxu wala nga dem ba fan koy dugale, baa nga jël sa téléphone baa sa jumtuwaay ba nga yor nga tabbal si sa 500 baa sa 400 mu nekkal fa maam Cheikh Fall. Bu boobaa bu ndigal jibee yaakaar naa ne dina jàpp ni lool ci murit yëpp, te lu nu soxla leneen mën nañ ko am. Loolu nag ay xel ba nga koy def ak pas-pas, te ñaar yëpp am na fi. Kon yàlla nañ dox jëm si lu xalaat si nag te bañ a toog rek di négante, ndax waxtu boo amee xalaat bu rafet lay tax mu mën a jekk mooy ki daal di jóg rek jugal si nag. Waaw, lii moom réunion bi ngeen di njëkk a def si évaluation pour liggéey bii na si bokk nag. Bu dee fii si Italie ngeen ko tàmbalee, na law jëm Europe, France ak fépp, ñu xamandoo ko noonu, ñëpp defandoo ko. Suñu ko defee li ñu bëgg dana am, coono yi dootu bari te du yàq dara nag si liggéey daayira bi. Nañ koy jébbalee ak nañ koy saytoo du si yàq dara. Loola lu jàppandi la. Murit bu ne 200 wala 400 wala 500 jàppandi na si sunu digg ak maam Cheikh Ibrahima Fall, lu bokkut ak sunu daayira bii ñu koy taxawoo ak yeneen ndigal yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf sëñ Dame. Kon mbokk yi nañ bokk ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal it ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fa yebal. Te tey jii de ñun ñëpp noonu la ko ci sëriñ bi. Yàlla dégg na fi muy waxee, ndax ñoom day boo gisee seen jëmm yi ca soo ba léegi ñu ngi fi ànd ñun, barki démb lañ fi ñëw ngir bis bi rek. Bis bi jaral leen lu ne, te ñoom day kenn ku ne gis na leen ci média yi, ku demul Sénégal yaa ngi leen di gis taxawaay bi nga xam ne ñu ko taxaw ci sëriñ bi. Fu sëñ Muntaxa joxañ ñoom ñu ne nag loola, amuñu wenn waxtu wu ñuy yendal wu ñuy fanaanal mbokk yi. Te lan lañ bëgg mooy ngërëmul sëriñ bi rek. Te ñoom day dañoo bokk sëriñ bi. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, kon nan lañ war a def mbokk yi? Fi sama yaram dawee mooy waxtu wu nekk dañuy wooye ak taalibe, waaye nañ dox jëm ci mbokk yi nag. Yoonu murit ak Baay Faal joxe rek la mbokk yi, pas-pas rek la. Sëriñ bi mos a bëgg dara, mos a am dara it nag. Njabootam gii kenn ku ci am kër gu baax gisoo leen fenn mbokk yi. Te bu leen neexoon day ay étage étage lañ tabax, waaye ñoom xam nañ ne àdduna loolu xaju fi mbokk yi. Fi ngay dundee ak fi ngay faat fenn ci bàmmeel xam ne dara xaju fi, li nga sëñ bi moo fi xaj. Kon nañ fedd lax say gën a góorgóorlu ci fédération bi. Lii mu doon junj mooy lan? Kenn ku ne gis na ne bi ñuy def kàmb yee bulldozer ya ñu luyee woon Lan ca financé ci xaalis ci luye ëpp na 40 millions di jëm kaw ci ñaari fan, ñetti fan mbokk yi. Am ma mbokk yi, loolu ndax mënuñu koo saafara ñun ñii? Mën nañoo wut liggéey boo xam ne bagage Maam Serigne Fall doon, lépp lu sëriñ bi soxla loola mën a taxaw, muy ay bulldozer, ay camion, ay jumtuwaay yoo xam ne ndax jamono dafa weesu ñuy liggéey ci ay doole yor pick ak pelle mbokk yi, dañ ko weesu mbokk yi, di yanu dañ koo weesu. Gis ngeen yéen ñi nekk Europe, amul lenn lu ñuy yanu lu ñuy yëkkati wut, ay jumtuwaay ñoo koy def mbokk yi, te Sëriñ Tuubaa am na lépp mbokk yi. Kon li ñu des mooy ñàkk a jébbal, ñàkk a njukkal sëriñ bi rek la. Li ñu am nañ ko dellu ci sëriñ bi. Suñu wootee sëriñ bi ñu ñëw, muy laaj na joxe ci sëriñ bi. Kon maa ngi soññ sama bopp, donte ñoo gën a yaafu si daayira bi, waaye am nañu ko gën a, waaye doxuñu, waaye yéen ñi dox ñu ànd dox ngir jëm Yàlla ji rek. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne Baye Fall nga daal wala am murit, ndax Maam Serigne Fall du caagee ni Baye Fall ñoo ko war a liggéey, déedéet, ñëpp ko bokk, ñëpp bokk Maam Serigne Fall. Kon Maam Serigne Fall ñëpp ko war a liggéey. Damay wax ne màggal gii ñi nga xam ne ñooy njaboot Sëriñ Tuubaa yi wala daayira ñun ñoo ko war a def, daayira yi ñoo war na màggal màggal bi, ndax lu fi baax ak lu ñu roy Maam Serigne Fall moo ko def bañ koy roy ci loolu. Kon bisam ñëpp ci war a jàpp. Kon nag bu ñu ne liggéeyal Maam Serigne Fall ñëpp ci war a jàpp. Kon bu li jàllee danañ waxtaan na ñëpp ñëw ci daayira bi. Lii mu doon junj muy wut loo xam ne danañ ci mën a am ay jumtuwaay, ñu jëm cee dox xool nañu mën a tax bu ci liggéeyal sëriñ bi. La Sëriñ Tuubaa waxal nag bay giñ ne damaa ko bëgg yonte bi laa ahbabtu rasulullah, ndax ñun àgg nañ foofu ñun suñu diggante sëriñ bi.
Am ngeen ci ne sëñ man jaw na sëñ Tuubaa defal ma fu Ibra Fall teggee tànk ma teg fa sama bos. Sëñ Tuubaa na ko loolu faat na, waaye may naa la fu Ibra Fall jàllee waa këram nga seen bënd ba. Sëñ Thierno Jaw na ma sama baay sëñ man jaw ñëw ci sëñ Tuubaa na ko fu jinneeg malaayka teewe yow man xiyaam, ñëw ci Cheikh Ibra Fall na ko yow Cheikh Ibrahima Fall fu jinneeg malaayka teewe yow man xiyaam, la ma jullee, la ma woor ak la ma natt asaka lépp la muy bari bari, la ma fa soxla mooy nga taxaw ni mu jox ko sama xarit la woon. Ma ne ko xanaa moo tax ma dégg sa baay ne Cheikh Ibra Fall bu nit ñi xamoon li nekk yow seen dund féex, mu ne ma waaw, waaye sama baay nee na Cheikh Ibra Fall su dul woon keñaan gii ci réew mi, keñaan ak nit ku ñuul ni mel ci bon. Sëñ man jaw nee na xéwal bu waay teg bala ma caa yeb sa loxo da ngaa wax ne jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu waay lekk da nga ñëw. Daan na ko ñi xanaa xamoon ne soo dugg woon noddu sax ñu boole ci noonu noddu. Sëñ man jaw baxa nee na Cheikh Ibra Fall am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale. Ñu ne ko lu mu ne mooy ngelaw lu fajar. Nee na noddu kat la gën xam neexaayam, ndax noddukat bu taxaw ngelaw lu ëpp la ba nga yëg ko, waaye mas nga dégg benn noddukat bu naa ngelaw lekk neex. Ñu ne ko déedéet, mu ne ko noonu nga mel ci biir gaa yi Yàlla yi. Yow Ibra Fall neex nga ci ñëpp, duñ la waxaale waaye ci nga.
Kattanu Yàlla la yor, day fal de folli fal.
Waaw, waaye.
Di seqi jéego xel wi arase jolli fal.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, kattanu Yàlla la yor fal, day folli falli folli fal. Di seqi jéego xel wi arase jolli Sidi Ibrahim Kamal. Cheikh Ibrahima Fall. Alu xila jub Yàlla Fall sax jëleere Fall.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.